Léegi xam ngeen lii nan la tudd? Lii nii, lii nu déglu nii, xam nu mu tudd? Xamoo nu mu tudd? Njaay, xamoo nu mu tudd?
Li ñu déglu nii.
Doo woo waa Gosaas nga laaj leen lii nu déglu nu mu tudd. Xam nga lii nu mu tudd? Doo ma wax nu mu tudd yow lii.
Est-ce que du témoignage?
Waaw, moom mooy terme technique bi, journalistique bi.
Waaw.
Mooy illustration quoi. Mais CD.
CD.
Waaye xam nga lii la mu doon. Lii ala xulli la ci ay bët nekk sa biir réew. Ngeen baal nu terme bi ni nu kaa waxee, mais pour que mu choqué leen, pour ngeen comprendre gravité bi, lii ala téegal xulil ala téegal. Xam nga lan moo la téegal? Gis ngeen ni mu ñaawee, gis ngeen ni mu salte ci terme, ni mu jekkadee. Wolof la de. Parce que tubaab buy wax insulte, lu tax ñun bu tubaab ne insulte day rafet ci ñun.
Waaw.
Il a insulté, day rafet ci ñun. Dakaa saaga, ñu ne ah. Vous voyez le problème qu'on a? Parce que dañoo jël sunu làkk def ko mu mel ni étranger ci ñun. Jël basab tubaab mu mel ni lu nu moom ñun. Tubaab a liggéey loolu, c'est ce qu'on appelle l'assimilation, l'acculturation. Noonu ngay def ba noot dëkk. Nga ñëw nag sunu biir dëkk di joxe ay visa, mais jaw joxeetoo sunu ay visa, nga téye sunu ay passeport. Ab yaay ba am doom bébé, kooku war nga cee xel ñaar. Bu nu waxantee dëgg rek. Te ambassade France, ku leen xam-xam ne mais duñu sax wax ak aw, duñu sax xool.
Ñàkk ñoo bañ a gis rek doyul ci boo amee visa ak boo amul. Boo defee demande ba pare pour ñu wax la am nga livraison la ngay def. Bu fekkee c'est à Dakar, tu payes 11 000 francs. Hors de Dakar, tu payes 22 000 francs.
Tu te rends compte? Sàcc la.
Te am na ñu koy confirmer ci
Mais sa moo am sàcc la, c'est du vol.
Ne
Encore que rendez-vous ya Safa ak Marwa la, Safa ak Marwa, il faut benn niveau bi pour lijjanti ko ak naka sax.
Effectivement.
Nabou Cor.
Waaw Seck.
Li ndaw si wax, madame Diallo, lu daw yaram la. Bloqué nañ ko ci liggéeyam, munul dem, munul fi bàyyi doomam. Ça veut dire quoi? Te sunu nguur, man li ma jaaxal dans tout, il y a tellement de choses qui se passent. Su ma dégloo waa Kédougou jooytu ñuy jooytu, ñu nga noonu di génne village waa Sabodala ba ca fa ñu nekk, ñu ngi leen di génne, ñu ngi naan waa village bi dégager de l'espace parce que foofu dafa bare or, dañ faa gis lu ëpp ci li ñu foogoon. Ñu ne population yi dégager. Am parti boo xam ne foofu ca Sabodala dafa mel ni Europe, ni ko Aïssatou Sakho doon waxe ak Astou Dione. Am parti beneen boo xam ni moo la. Vous pensez que dëkk dina doxee noonu? Te sunu kilifa yi ñu ngi ñëw dégg. Billaay naw nanu leen ndax doomi aadama gi ngeen doon yéen ñi ñu yilif. Seen jaar-jaar, seenam xam-xam, seen njàng, seen lépp. Waaye décision yi ngeen di jël baaxul. Loolu xanaa sañ nañ kaa wax. Wax ne kilifa yi kat décision yi ngeen jël baaxul, loolu du manque de respect, du waye di. Waaye am na acte yoo xam ne kilifa bu ko jëlee dafaa waye di moom. Comment vous léegi, qu'est-ce qu'il faut faire avec l'ambassade de France? Est-ce que sénégalais yi waruñu ñun ñëpp ñu jóg dem taxaw buntu ambassade ba? Mais bu boobaa, bu sénégalais dañuy dem taxaw foofu, suñu ay armée, suñu ay forces de sécurité la ñuy jël, ñoom ñu jàkkaarloog ñun di def nii nag, fekk ñu ngi ñoo sànq ñun ñëpp. Mais est-ce que waruñu, je sais pas, est-ce que l'administration, est-ce que les agents de service de sécurité, est-ce que waruñu ku si nekk individuellement nga focus, nga ne mais attends, qu'est-ce qui se passe dans ce pays, et ne pas obéir à certains ordres? Xool leen li ngeen def démb Aristide Le Dantec, jàpp nit ñi, dóor, ñàngal, paqueté, yóbbu ci loo xam ne yéen ñi koy def xam ngeen ni dañ leen ko sant, mais xam ngeen ni baaxul. Ana sunu borom? Bon, moom garaawul, di ngeen ko gérer après quoi. Mais ñi leen jox ordre yi, parce que da ngeen di fayee ko, te li leen di fay baaxul. Demandez à nos forces de sécurité, li leen di fay musiba maaba kumba la, teguñu ko fenn. Des gens qui méritent loolu ak loolu. Suñu force de sécurité yi mérité nañ loolu ak loolu. État au Sénégal bu leen dee fay 150 000 ci agent de police, mais war na leen fay 500 000 jëm kaw. Loolu moo la dëgg, te Yàlla seede na ni am na fi. Mais kilifa yi danoo booral, dafa am fu muy dem ak fu mu dul dem. Am ñoo xam ne benn cercle la.
Impôt et domaine, trésor national, la fa ne ci alal, ministère des finances, fonds commun, profit yooyu yëpp, mais éclater leen ko, jox yeneen services yi. C'est pour dire, dans le fond, li xew ambassade France à la colonisation, impérialisme. Yow ndaw si jox ko passeport am, mu dem jën, mu dem ambassade Italie wala Espagne, mais pour iññaane la nga am visa feneen, dañ koy bloquer, parce que xam nañu Sénégalais mën nañ ko am feneen. Ñu ngi may wax démb, sama am di jàmm bi Ndooy Maali Maram mu ma kaa wax Italie, ca consul ba dañ leen di fayeeku pour am na lu ma expliquer, c'est-à-dire demande aux internautes, ils te diront, c'est-à-dire que dañ leen di fayeeku léegi xaalis. Attends.
C'est très grave.
Léegi nii ministère affaires étrangères bu Sénégal, yaa booy Aïssata, sanu yaay, sanu mag, sanu xarit, sanu am di jàmm, yaa booy, waxal si lii, waxal ci bii ambassade France li ñoo def nii, kenn mënu si dara.
Doy na waar.
Yaakaar ngeen ni tey sunu réew mi, bu fekkoon am nañ taxawaay, ambassade France dinañu laaj visa ñun Sénégal ak Afrique? Loolu ak ñàkk jom la. Njaay soose sa gosaas ak ñàkk jom la. France bañ ne bëreet bëreet ñëkk nu Ahmed di wax ngay xiin xiini, du loolu lay wax. Man j'adore quand il dit ça, ngay xiin xiini. France bëreet, Charles de Gaulle daw, ma nga Londres làqatu, tubaab yi jaxasoo, ñu ñëw Afrique saraxu sunu maam yi, ñu dem xeex xeex bi. Laaj leen ñaata africain la ñu denc fële ca Strasbourg.
Assane, xam nga kañ la yebeel njëkk a duggee? Bi ñuy dugg ci dëkk bi te duñu leen laaj visa. Nga ñëw ba fii di jaay visa pour ñu dugg sa dëkk. Yebeel fa la njëkk a duggee.
Oui, ci rapport bi la. Mais sunu nguur yi ñoo def loolu. Léegi aujourd'hui Sénégal warul taxaw ne français bu fiy dugg da ngay dagg visa. Xaw nañ ko fi jéem ci jamono, nu bàyyiwaat ko parce que pression bi la. Te pourtant réciprocité moo war a am. France da ngeen ñuy laaj visa, non, yéen du ngeen dugg, dañ leen di laaj visa. Ci xel laa wax, ci xel. Yaa booy Aïssata Tall Sall, waxal si lii parce que du yoon. La France, l'ambassade de France nous bouffe presque, bëgguma joxe chiffre exact bi parce que awma ko, mais c'est à coût de milliards et de milliards et de milliards l'année ñu koy récupérer ci Sénégalais yi.
Maam Leena Diop nee na Passane 5 euros pour demander le passeport en Italie.
5 euros, am na sax ku ma waxoon 10 euros.
C'est grave.
Léegi au nom de quoi? Parce que dañu am nguur boo xam ne moom tamit roppat rek, roppat rek, roppat rek, roppat rek, roppat, roppat, roppat. Demandez aux gens de Kédougou la fa ne ci ay entreprise. Man ba Aïssatou Sakho waxee 47 entreprises ca Sabodala, dama taf sama gémmiñ. Loolu xaw ma ko woon, 47 entreprises. Léegi ña fa ne ñëpp dañuy jël ci or. Aïssatou Sakho moo wax de, nee na presque 400 milliards am nañ ko fa ci 12 tonnes d'or. Ñenn ñi ne ëpp na ko, mais loolu mooy li ñu déclaré. Sunu président Macky Sall ba moo recevoir bijoutier ya ca la Aïssatou di wax toujours, moom 6 tonnes d'or la wax, ne xamul sax, moom président bi xamul sax. Bon, bu dee président bi xamul, kon ñun dégg ngeen wax bi neexut a dégg nag. Kilifa yi nu noo seetaan vraiment ak cër bi ñu leen jox, waaye neexut nag. Waaye réew mi, kilifa yi nag, faaw ngeen xam nag réew mee nu leen gënal, bëgg nañ leen loolu, waaye réew mee nu leen gënal, ndax réew mi askan wi la, mbooloo mi la. Nabu ko.
Oui.
Li xew ambassade France, bu sénégalais yi taxawul, malheureusement sénégalais yi nag li ñu war a taxaw dafa bare. Dañoo war a tax, dañoo bëri ay front.
Assane, internet yi ñu ngi réagir de. Alfoutiou nee na en juin 2022, un ami qui vit en France a obtenu le regroupement familial pour sa famille. Oh, j'ai perdu le message. Voilà, mu ngi nii.
Oui.
A obtenu le regroupement familial pour sa famille, pour faire venir sa femme et sa fille. Les passeports sont détenus par l'ambassade de France depuis novembre décembre 2021, sans nouvelles.
Léegi loolu nu mu tudd?
21 décembre, sans nouvelles.
Léegi loolu nu mu tudd? Loolu déggoo ma ne la ala téegal. Nekk sama biir réew di C'est que
Wolof la.
Ala téegal mooy saaga boo xam ni Abdou Fall, man dinaa jàkkaarloo ak yow di la daggal nii, nga taxaw di ma xool tranquillement quoi. Et puis chaque matin nga xëy, ah ay Abdou, xoolal nga xëy nga xiin xiini li Chérif di wax, xiin xiin ngay xiin xiini. Mais tu te rends compte, gars yi, vous vous rendez compte? C'est-à-dire tous les matins on est là à rigoler, mais on rigole de notre mal. C'est-à-dire li noo def si lu bon, ñun dañ cee maanaam dafa mel ni daal dañoo dem ba màndi si garaawul quoi. Ñun bu ñu xëyee, ñun daal, man bu ñu xëyee rek waxi problème. Njaay Gosaas wax, ma wax, Mami Samb wax, keneen wax, ñëpp ñu àndandoo nag. Bu nu paree daal dem ndékki, bu subaa nu xiiti te ci journée bi nag, li des ci journée bi yëpp fu nuy dugg.
Daal di sonn.
Nu nuy téegal.
Man mi dul wax sax damay sonn.
Waaw, coono ñu dëkkee ko noonu tranquillement. On va vivre comme ça. Bu ñu paree sunu ay doom ñëw vivre comme ça. Bu ñu paree sunu ay sët ñëw vivre tranquillement. Personne ne réagit. Sénégal du ngeen jóg, Sénégal du nu jóg, du nu jóg, du nu. Bon, où sont les consommateurs ou associations de consommateurs? Pourquoi vous ne parlez pas de l'ambassade de France? Personne n'en parle. Les députés, la nouvelle législation, am ngeen lu ngeen wax? Personne ne parle. Mais sauf que ñun suñu rapport ak l'ambassade de France, ñoom dañ ko xam ba sax. Mais xool leen ambassade de France, dañ ko bunkeriser, accès ba sax ak la ca des bëgguñu sax gis ñun di nu gis nii, di ñu côtoyer, di intéressé wu leen. They don't care. Il n'y a pas plus raciste que ces gens-là. Mais dañuy gérer, dañuy maslaa ak ñoom parce que ñoom dañoo soxla suñu vie. Léegi ñun ñu toog tranquillement. Ils sont dans le processus de sécheresse, de manque d'eau et tout. Gis nga bu nu li ñuy def nii, xam nga la mu doon retour à la source, mooy delluwaat ca esclavage, colonisation, ñëwaat dëkkaat fii ni ñoo def waa Kédougou noonu, dégager espace ba dañ ko soxla. Même chose ni ñoo def Aristide Le Dantec, foutez le camp, dañuy soxla espace bi. Démb maa ngi dégg sama kilifa bi, ñu ngay waxtaan ci guddi gi, tard dans la nuit. Président, may ma rek ma wax bi, du ma ko tudd, kilifa la. Peut-être fañ doon waxtaanee, ña fa newoon xam nañ li ma wax. Mu ne même il faut état bi gën a oser sax, parce que Aristide Le Dantec, c'est kilifa bi, baal ma rek, xam naa moom mooy seetaan, mais faw ma wax koy nii, du ma la tudd nag. Aristide Le Dantec, il faut que nit ñi accepter que voilà, bâtiment bi dafa vétuste, on doit voilà refaire la chose, parce que mais Aristide Le Dantec dafa amoon ay rénovation yu fa amoon. C'est pas vétuste comme niñ ko foogee. Donc war nga fa mën a gérer. Vous ne pouvez pas avoir autant de malades, ngeen xëy rek paqueté leen et puis voilà, jël armée, force de sécurité ñu taxaw empêcher nit ñi ñu dugg. Yàkkamti bi, personne ne comprend. Ngeen tas ñi ci ay centre yoo xam ni ñu ngi wax centre de Mbao. Ndaw sa démb mu may message naan ma fii nga xam ni yooya ndox ma salte ba fii malade yu démb, on a perdu deux malades hier. Wax nañu deux malades démb ak yi ñu yëgul. Ce stress pesant là ngeen tekk nit ñi, moo tax ambassade France dinu def li mu ñuy def, parce que gis na ne ñun duñu ay nit, gis na ne ñun bëgguñu suñu bopp, gis na ne ñun fonk ñu suñu bopp. Sanu maame nañ leen def, nañ leen jàppee woon, yóbbu leen ñu xeex xeex ba pare, war a pare fay leen seen xaalis, ñu ray ñii, ñu faat leen, te ñoom ñoo jiitu woon ca xeex ba. Ñoom nasaraan ñu la daw la làqu ba affaire ba jeexee, ñu jël nag seen ay armée ni ñuy dévoyer histoire, teg leen nag au devant nag ne voilà, ñii ñoo xeex pour la France. Bañ leen libéré 45 ba pare, ñu jël nag tubaab bi nag ñuy défiler nag pour l'histoire, les images, pour ñu ne ñoom la. Ñàkk jom et na ñàkk jom nii la ñu dëkkee ak ñun, di faat sunu ay président, chef d'état. Ndiaye Sagosas, kilifa yu mag ñoo nekkoon Afrique, Patrice Lumumba, Sylvanus Olympio. Mais ñii ñoo bon. Mais nag uude ni mu la gisee
na lay ëwalee. Jërëjëf Seck. Socé.
Waaw.
Ayca.
Ah, ci visa yi.
Ci visa yeeg.
Ci visa yi.
Koppar yi ñuy joxe. Léegi ñu tegalaat ñu ci confisquer ay passeport.
Waaw, loolu de Pour man affaire visa yi moom, d'abord ñàkk respecter la dignité humaine da ci nekk.
Pour man, escroquerie sax daf ci nekk.
Exact.
Waaw, pour man, sama xalaat la nag. Parce que Nabou, bu fekkente ne da ngay ñëw demander visa, ñaata lañ lay laaj ci xaalis?
Est-ce que 40 000, je sais pas.
40 ou 50 000.
Oui.
Loolu moom mooy accompagner dossier bi. Léegi yow, ñu may la, ñu ñàkk la may, xaalis boobu kenn du la ko delloo.
Mukk.
Waaw, léegi calculer le nombre de personnes yi déposer visa par jour, nga multiplier ko par 50 par jour, après nga multiplier ko par 30, après nga multiplier ko par 12, muy l'année. Ça fait combien de milliards loolu? En vérité, c'est les demandeurs de visa, ñoom ñooy dundal même l'ambassade. Bu fekkee xaalis boobu duñu la ko delloo, mais fan lañ koy dugal? Fu ñu koy dugal? Loolu lu jar a laaj la. Naka nga mën a ñaanee? Da ngay yow da ngay ñaan. Waaw, ana ñaan ak fay? Yow koy ñaanatoo kon da ngay jënd. Déposé nga, laaj na la li la laaj, boo ci tegee 40 000 wala 50 000.
Mohamed Faye nee na c'est 110 000.
110 000 ngay joxe.
Voilà, une demande Plus collecte et livraison à domicile.
pour demander visa France. Waaw kay, léegi nag waxuma sax papier yi
Mooy yow lii mbaa jàmm la, ndax bëgg a dem dëkku jàmbur rek la.
Waxuma papier yi, Nabou, mais nañ yem ci xaalis bi rek. Xaalis bi rek, lan moo tax buñ la mayulee duñ la ko delloo?
Très bonne question.
Waaye yow mayuñu la, mais nañ la delloo sa xaalis. Loolu kay c'est le minimum. Buñ la ko delloowul, on doit se poser la question de savoir xaalis boobu fan lay dugg, fu mu jëm. Est-ce que nit ñi calculer nañu xaalis bi ambassade yi di lekk par année te mu jóge ci ñun, nous les demandeurs? Avant sax ñuy wax waxu réciprocité ak yooyu, dinaa ci ñëw, mais économie bi nekk ci demande de visa yi, est-ce que wax nañ ko?
Doy na waar.
Loolu lu jaral lijjanti la, parce que man mënuma concevoir nga ñëw demander, ñu refuser la ba pare, mais téye sa xaalis. Booy demander waat, da ngay joxe waat xaalis. Loolu fa lañ ko teg? Suñu état yi gëmm ci bët yi. Beneen bi mooy réciprocité bi ñu wax. Pourtant daaw, bu ngeen fàttali ko, 2019, Aly Ngouille Ndiaye waxoon na ne dañ koy tàmbali. Moo nekkoon ministre de l'Intérieur en 2019. État bi bëggoon na ko expérimenter. Ministre du Tourisme ne non, bu ñu ko defee loolu day rey tourisme bi, kërëb kërëb. Ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye moo nekkoon, moom moo toogoon confirmer ne loolu dinañ ko def, ba sax waxoon na ne dossier bi avancé na. 2019. Waaw, fu ñu ci toll?
Du ko def de.
Nous sommes en 2022.
Du ko def.
3 at.
Du ko def.
Lu xew?
Du ko def.
Xam nga, ñàkk a wekk nit, ñun Africains yi, ñun daal xam naa ne xaw ma ñun ñoo tooñ suñu bopp, xaw ma ñu ñu jiite ñoo matul ay njiit. Parce que tey xonq nopp bi buy ñëw day dugg nu mu ko neexee.
Sans pression.
Lu tax Français bi buy ñëw Sénégal moom du ñaan visa? Sénégalais bi boo waree dem France moom day ñaan visa. Sur quelle base? Te ba seen maam yi jàqee ni ko paasan di waxee nii, wëqët lañ def, daw ñëw tibb fii lu bari yóbbu.
Taw.
Ah, ñooñu fayuñ leen seen xaalis. Camp Thiaroye gii lañ leen fetal. Les tirailleurs sénégalais, camp Thiaroye gii, bàmmeel yi ba léegi mi ngi foofu. Boo fa demee wëlbatiku léegi yow, pour ñun suñu ay sët sëtaat ba bëgg a dem réew mi nga xamante ne ñun ñoo contribuer à la libération de la France, ñu ne la da ngay ñaan visa, dañuy lekk sa xaalis, duñ la may, ba pare bëgg ci boole Safa ak Marwa, coono bu dul jeex. Man, pour man, gis nga suñu réew yi, ñoom ñoo war a exiger à ce que la dignité humaine, la dignité de l'Africain même soit respectée par les étrangers. Parce que yebel bi foofu la tàmbalee d'abord. Moom buy ñëw day ñëw nu mu ko neexee. Ñun bu ñuy dem, on a tous les problèmes pour dem. Pour lan? Pour lan?
Doy na waar.
Tourisme baax na, mais sa waay, est-ce que xam nañ ne demande de visa yooyu tey, li ñu nonoon a ñàkk ci tourisme bi, bu ñu ko appliqué woon, mën nañ ci jëlee lu ko raw, mën nañ ci jëlee lu ko raw. Donc lu ñuy ragal, lan la ñuy ragal appliquer réciprocité ci demande de visa yi? Fu la ji mooy bépp réew bu laaj sa doomu dëkk visa, doomu dëkk boobu bu waree ñëw sa réew dafa war a laaj visa moom it. Looluy fulla, mais duñ ko def. Dañuy bàyyi ambassade yi di lekk suñu xaalisu doom yi, di téye seen ay passeport. Xoolal ndaw si li ko dal, mais dafa metti. Naka nga mën a téye passeport ay 7 mois? Pour lan? Mais boo ko mayul, delloo ko ay bagages am mu dem.
Kese nag.
Moo tax parfois gis nga les véritables combats, nit ñi duñ ko porter.
Yu mel nii dañuy xaar. Gis nga, les activistes, les acteurs politiques, les leaders d'opinion, la société civile, tout le monde dañu war a taxaw pour lii ñu régler ko de façon définitive, parce que sénégalais yi góorgóorlu yi bëgg a tukki, xaalis boobu ñu leen di laaj pour ñu am ko, dañuy bëgg a dee. Léegi yow da ngay dem déposer, ñu rejeter sa dossier, téye sa xaalis.
Waaw.
Pour lan?
Yow may ma.
Xoolal xaalis boobu, dama lay wax xaalis boobu.
Dimbali, dimbali.
Xaalis boobu, may ma rek, may ma daaneel.
Non, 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 non.
Siifante leen, c'est permis.
Gosaas, Gosaas, Gosaas.
Bismillah.
Gosaas, lii duñ ci dox yow.
Ah, man de xam naa ne moo tax bi nga nee na xam nga ambassade France, ma ne la waaw.
Waaw, wuy ma, léegi léegi yow, man ak yow, lii duñ ci dox.
Ah, ay ca ay ca, man de man xam nga ne man moom dem Gosaas rek dem fee laa yemale man. Dégg nga wax.
Nun fii Nun fii nu gënal.
Dégg nga wax bi, léegi xaalis bi ñuy téye, ñoom mën nañ ci fay salaire ba mu des. Tout le personnel diplomatique mën nañ leen ci fay ba mu des, parce que c'est des milliards. Mën nañ ci fay seen ay charges ba mu des. Maanaam ñun demandeur de visa yi, boo koy xool, ñun ñoo tax sax ambassade yi di fonctionner faf, parce que yow sa xaalis bi ñuy téye duñ la ko delloo, mais buñ la ko delloowul dañ laa war a wax fi mu jëm fan la. Téye sa xaalis du xamoo fan la, amul benn explication bu ñu lay jox. Rejeté nañ la rek, mayuñu la rek. Yow da ngay ubbi sa passeport rek gis, doo ci gis dara. Léegi ñu dellu ci lan lañ lay fayloo en livraison?
11 000.
Pour la?
Tu es à Dakar, pour wax la ndax may nañ la wala mayuñ la.
Ah d'accord, léegi càcc gi maanaam léegi maanaam yow Maanaam yow même tontu bi sax léegi da ngay fay pour jot ci.
Doo ko jël si de. Waaw, boo nekkee hors de Dakar, tu payes 22 000, maanaam boo weesoo.
Waaye mais gis nga man daal Afrique.
Ah, ñaaw na ba pare kay na gën a ñaaw rek nañ wax lépp.
toog ba mu yàgg ma ne man man moom Man maanaam naka la ñu Yàlla mën a mayee autant de richesse, autant de ressources naturelles, may ñu également ay nit yoo xam ne ñi ngi ci kaw richesse yooyu di ko sàggane, boole ci ñàkk fayda gu mat sëkk. Loolu fekk amuñu, wax nañ ko fi démb, ay njiit yu am fulla képp moo koy faj. Loolu doo nga koy faj, amul leneen. Képp buñ doon wax fii ba suba te njiit yi moo tax ma ne la population yi dañoo raw ñi leen jiite.
Doy na waar.
Ñun li ñuy wax nii, ñi ñee ñoo la ko gën a xam fuuf. Macky Sall ak waa këram ak ñi mu àndal ñëpp ñoo la ko gën a xam. Lan moo tax duñ ci wax? Parce que nasaraan bi la, tubaab bi la.
Ñoom Dinañu ko gën a xam parce que jaar nañ ñun fii ñu jaar nii.
Mais on s'en fout. Waaw.
Toll nañ ci demande de visa.
Waaw, non, man xoolal, man d'accord naa.
Toll nañ ci dem toll nañ ci leneen ak leneen.
D'accord naa nga ñaan ñu bañ laa may, d'accord naa, mais xaalis bi nga ci def dañ la ko war a delloo. Mais dañ koy téye di ci dund, di ci fonctionner. Ñoom dañ ciy fonctionner avec la complicité de nos états.
Je comprends bien, ñoom dañuy ñëw sa dëkk di jël sa xaalisu dëkk di ci dund.
Xaaral ma yem foofu balaa ñu ma.
Di ci fay seeni salaire.
Ca rosé ba la.
Di ci tibb di yóbbu.
Ca rosé ba la.
At bu nekk bu ñëwee ne dañ lay lebal lii, dañ lay may lii.
Ca rosé ba la.
Nga pare, suñu paree jëlaat lépp.
Ca rosé ba la.